Jaajëfal naa leen yéen ñiy suivre Buzz 2 TV. Non mais lan moo tax liggéeyu état bi télévision yi duñu ko wane? Yoon bi ngeen di gis, état bi def na ci ay milliards pour yombal askan bi mën a dem, mën a dikki. Te lii nii exploit bu rëy rëy la, malgré te dëkk bi ni mu manqué xaalis, mais état bi mu ngi jël ay priorité di ko def. Mais sénégalais yi ñu ci bari duñu ko yëg. Ku ko bëgg di yëg yu mel nii nag, abonné ci chaîne bi te bul fàtte aime vidéo bi, abonné te bul fàtte like vidéo. Deuxième partie bi, Birame Souleye Diop ak ministre du commerce ñu ngi def lu extraordinaire ci wàllum ressources yi nga xamante ne Sénégal mu ngi ko am, fexe ba nan lañ koy boolee exploité ko, Sénégalais yi mën cee gis seen bopp. Troisième fois bi nag mooy kuréel goo xamante ne dafay lëkkaloo ak ay entreprise, fexe ba employer des jeunes. Ñoom loolu mooy seen yitte, te ñi leen ko sant ba moo di gouvernement bi nga xamante ne Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñoom ñoo ko diriger, le président de la République du Sénégal. Mais nañu dem seetaani vidéo bi, c'est exceptionnel.
Lii nag di liggéey yu am solo yoo xamante ne dafa jóg ci lëkkale gox-goxaan yi. Ñu ngi fii nag ci tronçon bi nga xamante ne dafa jóge ci Ndiobène ci frontière u Gambie, jaar Touba Ali Mbind, Lour Escale ba jëm fi nga xamante ne moo di Payar. Muy tali boo xamante ne dina daal di jaar ci ay béréb yu bëri. Fii nag boo fi taxawee, daanaka 30 kilomètre rek la diggante ak Gambie.
Ñu ngi nekk ci yoon bi nga xamante ne moom moo jógee Koungheul, jaar Saly Escale, dem Makk Guy, dem ba Ndiobène. Donc bu ñu waxee Ndiobène, dañuy wax Gambie, parce que yoon bi day connecté wu ak yoon bu ñuy wax North Bank Road, Gambie la nekk. Donc day yombal dem beeg dikk bi diggante Sénégal ak Gambie ci nit ñi ak ci marchandises yi, mais également day yombal intégration économique et sociale diggante ñaar réew yi.
Ci jamono ji nga xamante ne nag ñu ngi liggéey pàcc bi, ci beneen wàll wi ñi nga xamante ne ñoo nekkee Lour Escale di wone seen mbégte ci projet bi.
Li ñu gis mooy li nga xam ne mooy lu dal suñ kel, mooy lu avancé Sénégal, ndax yoon bii mu jógee fi ñuy wax Ndiobène, frontière Gambie, biir Gambie ba Lumbel Laana, mooy yoonu Fuuta bi. Lool kese indi na koom-koom ci Sénégal, rawatina département Koungheul, région Kaffrine.
Laata ñuy defar tali bi nag, daanaka dem beeg dikk bi sooxe woon na lool, ndaxte ngir bàyyee ko Lour Escale wutali Koungheul, askan wi ñu ngi daan def lu toll ni ci 2 waxtu ci distance boo xamante ne mu ngi toll ni ci 30 kilomètre. Ba tax na soxna yi léeg-léeg dañoo doon am ay jafe-jafe, rawatina bu ñu wonee lox.
Ndax mën nañ laa jël sax yoon wi bon, balaa ngaa yegg sax diggante bi leneen mën na see am. Te léegi su fekkee da ngaa matu tollu jigéenu wérel instant rek yóbbu ni la nga yegg hôpital, nga mucc ayib si niñ ko bëggee. Ndax jafe-jafe yoon wi taxoon na ba daan nañu indi problème bu rëy, ndax da ngay teg malade bi war ko yóbbu si 2 waxtu, da nga am 10 waxtu si yoon wi te doo yegg, te foofu diggante boobu lu ne mën na fee xaj.
Bu noppee nag dina doon tali boo xamante ne tali bu am njeexital lay doon, ndaxte dina lëkkale ay gox yu bari, lépp rek dem beeg dikk bi gën a ñoŋ.
Projet bi boo xoolee dafa lëkkaloo lu ñuy wax zone pôle nord est ak pôle centre bi nga xamante ne mooy zone Saloum bi ak agropole sud. Boo xoolee ci gouvernement bu bees bi fi nekk, nu mu définir stratégie nationale de développement ci vision Sénégal 2050, dafa def réew mi ay pàcc, mooy li nga xamante ne li ñuy wax les pôles de développement.
Muy tali boo xamante ne diggante bi toll na ci 99 kilomètres. Jamono ji nag lu toll ni ci 32 kilomètres noppi nañ. 40 milliards ak benn lañ daal di génnee ngir defar tali bi. Ci gox bi nga xamante ne nag lii di mbay ak càmb def fi dox, ay piste yu bëri daal di nañ ko fiy defar, lépp rek ngir méngoo li nga xamante ne moom la projet bi daal.
Minier régional ay at a ngi nii buñ ko amalee ak léegi. Ci ndaje mi nag ñu xoolaat projet boobu, waxtaan ci lépp loo xamante ne nii mën na tax ñu méngale ko ak lii di vision Sénégal 2050.
Projet bi li am li tax mu tax li tax li ko tax a jóg mooy Sénégal dafa riche ba pare, affaire minerai dañ cee xaw a pauvre. Lu tax mu riche mooy dañoo am d'abord fer fële en Casamance, dañuy fële en Tambacounda, am de l'or, am également li nga xam ne mooy calcaire, mooy phosphate, mooy zircon, mooy minerai yu bëri. Léegi nag li tax projet bi jóg mooy fexe ba ñetti composantes yi mën ko mettre en œuvre.
Projet hub minier régional bi dal dina am ay pàcc yu bëri, lu ci mel ni hub académique, hub service ak hub logistique. Hub yooyu ñu daal di leen war a mën a amal ca Dakar, Thiès, Tambacounda ak Kédougou.
Hub minier régional projet la bu fi nekkoon, Ba nga xam ni depuis année 2022 xam amatul woon ay jéego yuy tax ñu mën koo jëmmal ba njariñ biñ ci xaar ñu am ko ci. Ma wax ni tey bis la pour ñu wax ni ci référentiel Vision Sénégal 2050, monsieur le Premier ministre ci boppam ak président de la République, bi ñu leen sensibiliser ci importance projet bi, ñoom seen bopp ñoo nangu soññ ñu ci ne lii nañ ci jóg dox ko mu sotti ci lu mu gën a gaaw, ndax njariñ yi nga xam ne bii dina ko jur fii ci Sénégal.
Ci ndaje mi, participants yi daal di xool lii nga xamante ne nii moo di plan d'action ci projet boobule, daal di tamit càmbar lépp loo xamante ne nii nekk na ay composantes, maanaam ay pàcc yu ndaw yoo xamante ne nii mu ngi ci biir projet boobu nga xamante ne li ñu ci bëgg moo di daal di ko méngale ak it vision Sénégal 2050.
Xaatim bi dox ci diggante Direction de l'emploi ak itam ay entreprise partenaires yoo xam ne dañoo nekk ci privé bi dafa bokk rek ci li nga xam ne état bi da ko taxawal ngir daal ñu mën a lëkkaloo, ñoom ñi nga xam ni ñooy nguur gi ak ñi nga xam ne ñooy entreprise privée yi, ngir fexe daal ba ndaw ñi mën a amum xëy.
Mbirum xëyu ndaw ñi, ñëpp xam nañ ne wax nañ ko, waxaat ko ne dafa nekk benn problème boo xam ne ça fait des décennies ñoo ngi siy gëstu di si liggéey, terewul ne saafarawul ba tey. Donc tey su ñu amee genre outil bi buy maanaam convention nationale état employeur, dafay permettre chef d'entreprise yi, employeurs yi, ñu am ñu faciliter leen maanaam possibilité bi pour ñu mën a recruter ay xale.
Ñi nga xam ne nag ñoo seq bi lépp lëkkaloo, seen bëgg-bëgg daal mooy fexe ba ndaw ñi mën a am liggéey fépp ci Sénégal. Atum ren nag bëgg-bëgg bi mooy fexe daal ba lu toll ci 3500 nit ñu mën leen a jàppale daal ba na amum xëy te jaarale ko ci xarala yu yees yi.
Fexe ba nga xamante ne nii fépp fu nekk région ci Sénégal te entreprise nekk fa, entreprise bu capable offrir xale yi premier emploi, dinañ fexe seeti ko pour que mu nekk une convention nationale comme son nom l'indique. Beneen objectif bi mooy convention bi fexe nañ ba teg sur place li ñu naan plateforme digitale.
Fii ci Sénégal, njàngat mi li mu wane mooy at mu nekk daal lu toll ci 300,000 nit yu yees dañu ñëw dolliku ci ñi nga xam ni dañuy wutum xëy fii ci réew mi. Ngir fexe daal ba ñu mën leen a jàppale ñu am xëy moomule, moo tax daal état bi ni dana joyanti li nga xam ni moom la ñu amale formation professionnelle fii ci réew mi.
Parcours de formation yi, il faut que ñu tëggaat ko ba nga xamante ni ndaw ñi dinañ gën a méngoo ak li nga xamante ni moom la entreprise yi soxla, te loolu lépp dinañ ci bàyyi xel.
Fii ci Sénégal, ci population bi, 100 boo ci jël, 70 ya amuñu lu mat 35 at. Loolu nag li mu indi mooy ndaw ñi daal ñi ngi bari lool di wut liggéey fii ci réew mi, waaye ba fi nu toll nii tembe day wutal leenum xëy doon na lu upp bopp ñi nga xam ni ñoo mas a yor réew.
Exceptionnel. Ponk yëpp am solo ci vidéo bi, ponk yëpp am solo, macha Allah. Moo xam ponk bu njëkk bi, parce que Sénégal gis ngeen ne dañoo am problème mu yoon, mais imagine leen milliards yi nga xamante ne ñenn ñi fi nekkoon détourné nañ ko, bu fekkoonte ne defoon nañ ko ci réew mi, mais kon xam ngeen ne am na problème yu bari dina saafara waa. Mais c'est dommage, c'est dommage, c'est dommage, c'est dommage. Lu am solo la te nekk na loo xamante ne gars yi wane wuñ ko. État bi lim fi fekk see scandale, état bi ni mu feebulee ci wàllum xaalis, dëkk bi manqué xaalis, te teewul ñu ngi def ay liggéey yoo xamante ne liggéey yu ama am solo la. Donc mais askan bi duñu ci communiquer. Mais nag incha Allah rabbi, képp ku bëgg a xam lu état bi di liggéey rek, abonné leen ci chaîne bi. La deuxième partie bi tamit moom moo di partie bi nga xamante ne ministre bi, gis ngeen ministre bi nga xamante ne moom moo di Birame Souleye Diop ak ministre du commerce lëkkaloo nañ ci seen projet bii nii. Yàlla na ko Yàlla réussir, parce que Sénégal fépp foo dem, secteur boo dem rek, am na fa benn ressource bu fa Yàlla bàyyi boo xamante ne bu ñu ko utiliser ni mu waree rek dina jariñ ñooñu, te tamit sénégalais yi tamit dinañ ci jariñu. Fépp fu sénégalais nekk rek di nga gis li nga xamante ne moom moo di njariñ wi. Te dama naan te Ousmane Sonko di wax, réew mi mësul ñàkk ay projet, mësul ñàkk li nga xamante ne moo di ambition, mais ay nit yu jub la ñu amul woon. Ndax nit yu dëng mooy nga gis loo xamante ne lii lañ fa war a def, nga xaaj xaalis bi dugal sa poche, commencé loolu du yegg, après du amal sénégalais yi benn njëriñ. Loolu moo amoon ci réew mi. Mais gis nañ ay ministres yoo xamante ne volonté wu nañ fa seen liggéeyal seen réew te Yàlla rek tax. Troisième partie bi nga xamante ne foofu laay daanelee vidéo bi nekk lu am important, mu nekk loo xamante ne nguur yi fi jot a jaar yi ñëpp daanaka kenn réussir ko, mu di employer des jeunes. Mais gis ngeen ne régime bi, temps bi ñu fi jot a def, da ngay dégg ñoom Seen emploi des jeunes, projet bu ci nekk rek, lu mu gàtt gàtt di nga gis 1000 personnes jëm kaw. Da ngay dégg ñu naan la 1000 personnes jëm kaw, te daanaka un an rek lañ fi defagun. Donc loolu c'est important ñu am ay projets yoo xamante ne dafay tax maanaam ñuy employé ay jeunes, parce que Sénégal problème bi mooy emploi des jeunes. Bu jeunes yëpp amoon liggéey rek, daanaka sax doo yëg dund bu cher, doo yëg dara, parce que nit ñi dinañ am lu ñu ko jëndee. Mais dund gi lu mu yomb yomb tamit te nit ñi amuñu li nga xamante ne moo di moom lañ ko jëndee, dafa nekk loo xamante ne day xaw a difficile. Mais nag ndokk ba ñu amee ay dirigeants yoo xamante ne xam nañu ne 5 ans yi nga xamante ne moom lañ leen fal, mu di mandat bu njëkk bi, fas yéene nañ fay def exploit boo xamante ne boo koy tëkkaleeg régime yi fa nekk, daanaka day doon seeni 12 ans. Kon gars yi, mu ngi noonu. N'oublie pas de vous abonner, like la vidéo. Képp koo xamante ne abonné go, abonné, te képp ko aimé gul vidéo bi tamit, aimé, c'est important. Jaa ngeen jëf.